Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Amma baad, noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si téere bi di Ar-Risala lil imam Ibn Abi Zayd Al-Qayrawaani rahimahullahu taala. Ñu nekkoon ci buntu bi di baabu azaka, ci lii di azaka. Gannaaw kon ba ñu jeexale azakay alal, moo xam xaalis la wala mbay mi la wala jur gi, mu toftal si baabun fi zakat al fitr. Lii it di azaka, lii it di azaka, muy azakay kori. Donte ne ñu bari ci boroom xam-xam yi dinañ ko lim ci bunti weeru koor, maanaam ci téere axkaam yi, bu ñu buntalee koor ci jeexantal ba, ñu indi fa bunt bi di baabu zakatul fitr, ndax foofa mooy barabam, maanaam bu ñu wooree ba wori ci lañ koy def, moo tax mu jekk foofu. Moom nag Ibn Abi Zayd al-Qayrawaani rahimahullah, li tax mu indi ko fii, ndax li mu nekk azaka it, maanaam azaka la, comme dañoo jeexal azakay alal, mu toftal si azakay kori, muy zakat alfitr, ñu xamee ko ci muurum koor. Kon loolu tax mu toftal ko ci buntu bi, tëjee ko buntu azaka. Mu ne: wa zakatul fitri sunnatun faradaha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ala kulli kabirin aw saghir, ila axiri kalaamihi rahimahullah. Mu ne azakay kori, muy muurum koor, sunnatun, sunna la soo xam ne faradaha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko farataal. Waaye mu mel ni ñaari waat yooyu, ne sunna la ba noppi ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko farataal, dafa xaw a am juuyoo. Naka nga naan sunna la ba noppi ne waat farata, ne sunna ne farata, comme ni ko alqaadi Abdul Wahhab al-Maliki rahimahullahu taala ci junjee ci ba muy sara risaala. Waaye nee na loolu am na ay tontu, manees na koo tontu. Lan la jublu ci sunna fii? Ndax sunna, boroom xam-xam yi dañ ko wax am ci ay jubluwaay yu wuute. Ndax iskaal bi ñu junj léegi, bu fekkee danga firee sunna ni ko waa fiq di firee, maanaam boroom xam-xamu fiq yi, bu ñu indee sunna jublu ci lu dul farata, bu ñu indee sunna jublu ci ne lii du farata, sunna la, lii farata la, lii sunna la, loolu jubluwaay la ci baatu sunna. Comme ni nga xam ne usuliyuun yi, ulama al usul, dinañ jëfandikoo baatu sunna jublu ci lu Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax, lu ñëwul ci Alquran, loo xam ne dañ naan la alkitaabu wa sunna. Alkitaab buñ ko waxee mooy Quran, as sunna buñ ko waxee mooy lu jóge ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, moo xam farata la wala sunna la wala lu ñu sopp la wala ci ay jikko la wala lu mënti doon, maanaam lu ñëwul ci Alquran la. Loolu it beneen itlaaq la. Nga dem ci ahlul xadis, nañu jëfandikoo baatu sunna, te mooy lépp lu kullu ma uthira an annabiyi sallallahu alayhi wa sallam qawlan kaana aw fi'lan aw taqriran aw wasfan xalqiyan aw xuluqiyan ila axirihi. Ñoom it ñu am si définition ne ñoom loolu lañ jublu ci sunna, te mooy lépp lu ñuy tuxal di ko jëlee ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, moo xam waxam la wala jëf wala lu ñu def ci kanamam mu saxal ko Wala melokaan ci wàllu mbindam wala ay jikkoom moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lañ jublu ci sunna ñoom. Kon nga gis ne loolu lépp ay itlaqaat la. Nga dem ci kadalika borom xam-xam pas-pas yi, dañuy wax sunna, jublu ci pas-pas, comme kitaabu sunna yi ngay dégg, sunna li Abdullah ibn al-imam Ahmad, usulu sunna al-imam Ahmad, wa lil Humaydi wa ibn Abi Zamanayn ila axiri. Ñoom foofu pas-pas lañ ci jublu. Kon nee na mënees naa firi ne lim jublu ci sunna fii mooy ne dafa bokk ci yoonu Yonente bi sallallahu alayhi wasallam, dafa bokk ci ak njubam. Lii di azakay koor yi, muy muurum koor, ci njubug Yonente bi sallallahu alayhi wasallam la bokk, maanaam ci yoonam la bokk. Waaye yoonu Yonente bi sallallahu alayhi wasallam am na loo xam ne farata la, am na loo xam ne wareef la, am na loo xam ne lu ñu sopp la. Moo tax mu nee na mu teg ci faradaha rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Ci yoonam la bokk naam, waaye farata la, Yonente bee ko farataal, farata la. Kon nga dégg ci ne kon bu boobaa jubluñ ci fi sunna mooy lu dul farata, ndax daf see teg ne faradaha rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Loolu benn wax la. Am ñeneen ñu ne lim jublu ci sunna fii mooy sunna, mooy loo xam ne du farata comme fuqaha yi, waaye faradaha du firi ne farata la. Faradaha ay qaddaraha, loolu farada nee nañ day firi loolu, maanaam Yenente bi moo ko natt sallallahu alayhi wa sallam. Sunna la soo xam ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko natt ne lii mooy muurum koor, nii lañ koy génnee. Waaye la jiitu moo gën a wér, la jiitu moo gën a wér, firee ko noonu, ndax wax ne lii di muurum koor farata la mooy waxi lu ëpp ci boroom xam-xam yi ba ci alimam Malik rahimahullahu taala. Kon comme téere bañ ko bind ci ngiru Malik, al imam Malik wa Shafii wa Ahmad ak al jumhur, ñoom ñëpp dañoo jëm ci ne farata la, du sunna soo xam ne dañ naan du farata, farata la. Al imam Abu Xanifa rek lañ jëlee ci moom mu ne sunna muakkada la ci benn riwaay, beneen mu ne waajib, jublu fa ne waajib foofu mooy lu dul farata. Waaye li wér mooy ne lii di azakay muurum koor farata la ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam farataal, comme ni mu ñëwee ci xadiis Ibni Umar radiyallahu taala anhuma, ñëw na ci Albuxaari ak Muslim, mu ne farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakat alfitri min Ramadan. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo farataal lii di muurum koor ci weeru koor, saan min tamr. Saa mooy la ñuy génne, dafa war a toll ci saa, dinañ ci ñëw, moo xam ne ci tàndarma la, aw saan min sha'ir, wala sha'ir muy blé, ala al abdi wal xurri wal zakari wal untha wal sagiri wal kabiri min al muslimin. Loolu dinañ ci ñëw. Mu ne kon Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko farataal ala kulli kabirin, ci ñépp, moo xam mag nga, aw saxir wala gone nga, zakarin moo xam góor, aw untha wala jigéen, xurrin wala ab jaam la, aw abdin, xurrin gor la, koo xam gor la, aw abdin wala jaam, min al muslimin, ndéem ci jullit ñi nga bokk, maanaam ci ñëpp la war. Azakay muurum koor mooy loo xam ne ñëpp la war, ci képp ki nga xam ne nii bis bi ñuy wari muy korite am na loo dundee, am nga dépense boo xam ne moom ngay dundee ba am lu su tegu lu ëpp sa dépense, azaka muurum koor war na la. Kon nga gis ne fii la wuuteeg azaka jañu weesu muy azakay alal. Azakay alal dafa am ay charte yu ko tënk. Azakay muurum koor nag nee na ñépp la war, mag ak ndaw, góor ak jigéen, gor ak jaam. Gor ak jaam nee na an kulli nafsin, bépp bakkan, képp ki nga xam ne ni fekke na ci weeru koor.
Ba weeru Shawwal daldi teru, ñu wara wori, kooka dees koy génneel muurum koor. Bal Uthman ibn Affan radiyallahu taala anhu daan na ko génneel sax ab ëmb, maanaam jigéen ji nga xam ne dafa toll diggante, bu daan génn da ci boolewaale la mu ëmb, da koy jàppee bakkan, da koy génneel muurum koor. Koo tax mu ne fii an kulli nafsin, des koy génneel bakkan bu ne bi saa'i nabiyi alayhi salaam, bi saa'i nabiyi sallallahu alayhi wa sallam. Nees koy nattee mooy saa. Saa mooy ñeenti mudd, dina ñëw, wa huwa arbaatu amdaadin bi muddihi alayhi salaam. Nee na mooy ñeenti muddu ci muddi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Fii mu tënk saa ne saa yenente bi la ci jublu sallallahu alayhi wa sallam. Saa ab nattukaay la bu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daan natte, te mooy ñeenti muddu. Muddu mooy nit ku diggu doomu bu dajalee ñaari loxoom tibb, moo xam ceeb la ba mu fees, mbaa dugub, mbaa tàndarma, mbaa mboq, mbaa lu mën ci doon, boo ci tibbee ba sa loxo yi fees mooy benn mudd, nga sotti. Ñaar muy ñaari mudd, ba muy ñeent. Ñeent yi mooy benn saa, ñeent yi mooy benn saa. Léegi benn saa boobu moo war bakkan bu ne ñu génneel ko. Maanaam boo yoree ak jaboot di génne murum koor, kenn ku nekk danga koy nattal saa. Bu dee ceeb ngay génne, kenn ku si ne nga nattal ko saa ceeb. Bu dee dugub la noonu. Léegi nattukaay boobu bu fekkee ne nit ki amu ko, boroom xam-xam yi jegeel ko ci wax la lan lay tollool ci peesekaay yu yees yi, maanaam ci ay gramme. Waaye bu boobaa mi ngi aju ca la ngay génne, ndax saaru tàndarma ay gramam day wuuteeg saaru ceeb ay gramam, saaru ceeb ay gramam day wuuteeg saaru sunguf ak yeneen yi ñuy génne murum koor. Moo tax bu dee ci ceeb la, dina ñëw insha allahu taala, dina la wax ci biir ne dee sooy génne ci li ëpp li waa dëkk bi di dundee. Bu dee danga koy génne ci ceeb, borom xam ne ci jamono ji ne la gën a dal xel mooy nga génne ko ci 3 kilos, donc ne saa matul 3 kilos, waaye 2 kilos yi dafay teg, 2 kilos ak genn waa liibar bu teg. Ñu ne comme 2 kilos ak genn waa liibar bi teg na, boo génnee 3 kilos mooy sa xel dal na ne la nga génne mat na saa. Ñeneen ñaay ay 2600 grammes, 2700 grammes ila axiri. Kon bu ñu nee 2700 grammes ci ceeb, 2700 grammes ci ceeb muy 2 kilos ak 700 grammes, boo génnee 3 kilos kon sa jaan wàcc na. Bakkan bu ne nga génneel ko 3 kilos. Boo amee cinq personnes yooyu génneel muurum koor, nga def 5 fois 3 muy 15 kilos, nga dem natti 15 kilos ceeb jox ko miskin yi. Kon loolu la jublu ci saa. Mu ne wa tuadda min julli ayshi ahli dhalika al balad, dees koy génne moom muurum koor ci li ëpp li waa dëkk ba di dundee. Bu dee ceeb moo ëpp ci lañuy dundee bis bu nekk di ko lekk, mbaa dugub, di ci def ay cereeg yooyu, mënees na koo génne ci dugub, mbaa mboq dañ koy dundee, mënees na koo génne ci mboq. Bu dee fa ñu nekk dañuy dundee tàndarma, comme ci réewi arab yi, ni ko xadis bi junjee, saan min tamr, tàndarma dañ ko daan dundee ba léegi. Ya Aïcha radiyallahu taala anha wax na ne daan nañ toog ci kër Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, weer wi teru ba ñu gisaat ko, ba gisaat ko, gis ko ñetti yoon muy ñaari weer, te kër Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam sawara du fa tàkk, maanaam duñ teg cin, duñu togg. Ñu ne ko lan ngeen daan dundee kon? Mu ne al aswadaan at tamru wal ma, fekk am nañ tàndarma ak ndox, ñun dañuy dund. Maanaam lekk tàndarma naan ndox, lan lañ daan dundee ci kër Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ne cin daanu fa tàkk ñaari weer. Kon tàndarma Des koy dundee. Mu ne kon li ëpp ci li waa dëkk ba di dundee lañ koy génne min burrin, moo xam burru la, burru waxoon naa la sànq sha'ir muy blé. Blé buñ ko defaree, buñ ko bojjee ba defar ko, loolu mooy burru, mooy sha'ir buñ defar ba pare. Aw sult, sult kadalika ci façon yi blé yi la bokk. Aw tamar wala tàndarma, des koy génne ci tàndarma. Aw aqit, aqit aw ñam la, kadalika dañ ko daan dundee, mënees na ko see génne. Te aqit soow la daan nekk, soow la ñuy jël wowal ko ba mu wow, soow la ñuy jël wowal ko ba mu wow, ñu daal di koy daggate, di ko denc. Mën naa yàgg lool, saa suñu soxlaa jël jëfandikoo ko. Kadalika loolu dañ ko daan dundee. Dinañu bari tey xamuñu ko, waaye jamono tolloon na foo xam ne nit ñi dañ daan dundee ay mbir yéeme yéeme, jël soow wowal ko, comme ni ngay def tey, jël genre fromage ak yooyu, moom sax du niroog fromage, mais dañ koy wowal ba mu wow koŋ, ñu dagg ko di ko denc. Saa suñ bëggee jëfandikoo jël si jëfandikoo ko, loolu mooy aqit. Aw zabib, zabib mooy raisin ju ñu wowal, kadalika raisin ju ñu wowal dees na si génnee muurum koor. Du raisin ju tooy nag, ndax raisin ju tooy mën nañu wax inab, mais fii zabib mooy raisin ju ñu wowal, ndax raisin bu fekkee dafa tooy loolu du xuut, kii la, fakiha la, maanaam poyteef la, fruit la, mais raisin bu woowee lees koy mën a denc. Kadalika comme ni ñuy dencee tàndarma, bu boobaa mënees na see génne muurum koor. Aw duxun, duxun mooy dugub, dugub suuna mooy duxun. Aw dura wala mboq, aw urz wala ceeb, lii yëpp mënees na see génne muurum koor. Mu ne wa in kaana al alasu quuta qawmin uxrijat minhu. Kadalika li ñuy tuddee al alas, al alas it ci pepp yi la bokk, al alas ci pepp yi la bokk. Mu ne bu fekkee ne dañ koy dundee ci aw nit, mënees na ko see génne, maanaam règle ba ñu weesoon rek, lépp loo xam nit ñi xuut la dañ koy dundee. Moo tax mu xamle ko fii moom al alas, mu ne wa huwa habbun sagirun yaqrubu min xilqati l burr, pepp la bu ndaw boo xam ne ci melokaan xaw naa jege, xaw naa niroog li ñu tuddee burr. Burr wax nañu sànq mooy blé, blé bu ñu ko defaree ba mu set. Mu teg ci mu ne wa yuxriju an il abdi sayyiduhu, ab jaam ki ko koy génneel mooy sangam. Waxoon nañ sànq dafa war gor ak jaam, moo xam gor nga wala jaam nga, azakay murum koor war na la. Waaye ab jaam ak xale bu ndaw bi nekk ci kër gi ak mboolem ñi nga xam ne yow yaa leen di dundal comme ni muy ñëwee, yow mi seen kilifa yaa leen koy génneel. Wala wa yuxriju an il abdi sayyiduhu wa sagiru kadalika xale bu ndaw, laa maala lahu, bu fekkee amul alal, yuxriju anhu waliduhu, waajuram moo koy génneel. Bu dee xale bi am na alal, ñu génn ko ci alalam, comme xale boo xam ne mi ngi ci kër gi par exemple, xëy na jirim la, waaye waajuram day muy génn àddina bàyyi na ko alal, ku woomal, ku am alal, doonte ne xale la, même fekkoon 2 at la, kooku bu ñuy génne murum koor ci alalam lañ koy génne moom xale boobu. Waaye bu fekkee amul alal te nekk ci kër gi, yow waajur wi ak yow mi ko yore, yow yaa ko koy génneel. Wa yuxriju rajulu zakata alfitri an kulli muslimin talzamuhu nafaqatuhu, mooy li ñu wax sànq, mooy ne nit ki dafay génne lii di murum koor, génneel ko bépp jullit boo xam ne moom moo ko yore di ko dundal. Képp nga xam ne nii ci sa dund lay dundee, yaa ko yore, maanaam di ko jox dépense par exemple, wala mu nekk sa kër, Yow yaa koy génneel. Ndax xadis Ibn Umar ci beneen riwaaya dane: amara rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi sadaqati alfitri ala alsaghiri walkabiri walxurri walabdi mimman tamunuun, mimman tamunuun. Bi mu ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo digle ñu génne muurum koor, génneel ko xale ak mag, gor ak jaam, ci ñi nga xam ne yaa leen di dundal, ñi nga xam ne yéen a leen di dundal, ngeen génneel leen ko. Loolu mooy mimman tamunuun. Xadis booba Ad-Daaraqutniyu ak Albayhaqiyu solo nañ ko, al imaam al Albani rahimahullahu taala taxsin ko. Kon loolu la jublu ci talzamuhu nafaqatuhu. Mu ne wa an mukaatabihi kadalika, bu yoree jaam boo xam ne jaam bi dafa nekk ci yoonu gore, léegi wax naag sang bi ba ñu signé ne bu joxee nangam léegi day nekk gor, day gore. Mais fileeg loolu war, fileeg loolu joxee ko ba mu mat ba gore, moom sang bi ko luñ tuddee almukaatab, almukaatab sang bi moo koy génnee. Wa in kaana la yunfiqu alayhi, même bu fekkee ne léegi jaam bi génn na ci loxoom dem di liggéey par exemple di ngir fay loola, dundalatu ko, waaye fileeg jaam la rek te moom mooy sangam, moo koy génneel. Loolu la bëgg a wax, li annahu abdun lahu baadu, ndax moom ab jaamam la ba léegi. Almukatab abdun ma baqiya alayhi dirham, comme yéen ci athar. Almukatab ab jaam la, même bu doon benn dërëm a des ba léegi fayagu ko, dafay des di nekk jaam ba keroog loola mu war a joxe mat sëkk. Mu teg ci ne wa yustahabu ixraajuha ida tala'a alfajru min yawmi alfitri. Soppees na nag génne ko bu fajar gi xare ci bisub iid, bu weeru kori tero, buñ ne gis nañ weer wi, ñu xëy war a julli ji, ñu xëy war a julli ji korite, war a julli ji iid, foofa lañ gën a sopp ci nga dem joxe ko, yóbbu ko balaa ngay julli ji. Kadalik ñëw na ci riwaaya ci xadis Ibn Umar, amara bi zakati alfitri an tuadda qabla xuruji nnaasi ila alsalaa. Ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa digle nañu génne muurum koor balaa nit ñi génn dem julli ji. Xadis boobu mi ngi ci al-Buxaari ak Muslim. Qabla xuruji nnaasi ila salaa, balaa nit ñi génn dem julli ji. Foofu istihbaab la, maanaam dañ koo sopp foofu. Waaye nit ki bu ko jiitaloon avant ci benn fan wala ñaari fan it dagan na, dagan na nga génne ko avant korite ci benn fan, ñaari fan dagan na. Loolu waxtu jawaaz la, waxtu jawaaz. Mais waxtu alfadila, waxtu bi nga xam ne waxtu ngëneel la moom ak lu ñu sopp, mooy nga xaar ba ci bis bi, ndax jubluwaay bi ak xikma bi sa dëgg-dëgg mooy bis booba ñi nga xam ne ñooy miskin yi ak fuqaraa yi, miskin yi ñu jox leen lu leen doy ci bis booba, ci bis booba. Kon nga yóbbu ko joxe ko balaa ngay julli ji moom moo gën. Li ñu tere nag mooy yéexal ko ba après julli. Loolu foofu la danger bi nekk, ndax képp ku ko def kooku moom joxewul azaka yi muurum koor. Wa huwa sadaqa min as-sadaqat, ab sarax la rek bu mu joxe comme na mu daan saraxee saa su ne. Waaye azaka bii nga xam ne dafa waroon ci moom, gàllu woon ci loosam, sàggan na ba defu ko. Loolu lu dangereux la. Kon li mu war a def mooy balaa muy julli na ko wóor ne azaka bii nga xam ne waroon na ko yegg na ci ñam war a yegg. Ndax ñenn it dañuy def benn càggante, te mooy ñoom génne nañ ko naam, natt nañ ko, waaye bàyyi nañ ko ci kër gi, mais diw dina ko jël si, wala diw boo xëyee yóbbul ma ko. Yow nga xëy en tant que wayjur préparé wu dem julli ji, te wóoru la ndax Ka nga waxoon dina ko jël si, jël si na ko wala jël si ko, wala ka nga yabaloon ne na ko yóbbu, mën naa sàggan wala mu nekk ab xale fàtte ko, yow nga dem julli ji. Baa ngay julli ji, taxawal ci loola ba mu yegg fa mu war a yegg. Bul xaar miskin wala faqir di ko jël si. Li gën mooy yow nga yóbbul ko ko. Li gën mooy yow nga yóbbul ko ko. Mu teg ci ne wa yustahabu alfitru fihi qabla alguduwi ila alsalaa. Soppees na kadalika bu fekkee ci kori la, korite, nga dog, boo xëyee na nga lekk dara. Liñ tuddee fi alfitr mooy nit ki ndax day xëy yeewu ci ay nelaw, lekkul dara, mu lekk dara, mu lekk dara balaa lan? Qabla alguduwi ila almusalla, balaa muy xëy dem ci jullikaay ba. Balaa ngay dem ci jullikaay ba na nga lekk, loolu mooy sunna ci korite. Wa laysa dalika fi l adha, wuuteeg nag tabaski. Bu dee tabaski moom liy sunna mooy nga bañ a lekk dara. Boo xëyee doo lekk dara, da ngay dem julli ji. Boo julli jee ba ñëw ba waññeeku, sooga lekk ci sa tabaski. Bu ñu reyee ba noppi, na nekk la ngay njëkk a lekk, na nekk ci la nga rey ci tabaski, comme ni ci xadiisi Burayda radiyallahu taala anhu ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la yaghdu yawma alfitri hatta ya'kul, wala ya'kulu yawma al-adha hatta yarji'a fa ya'kula min udhiyatihi. Loolu la Burayda nettali jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy dalil ci lii. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu xëyaan bisu korite daanu lekk, bu xëyaan bisu korite daanu lekk, afwan, la daanul xëy, tabaski laa bëggoon, daanul xëy ci korite dem julli ji te lekkul. Laa yaghdu yawma alfitri xatta yakul, daanul xëy dem julli ji korite te lekkul, maanaam day lekk dara ba noppi soo ko dem julli ji korite. Wala yakulu yawma al adha xatta yarji. Bu dee tabaski la nag du lekk, bu dee tabaski du lekk dara ba fileeg wàññeekuwul, demul julli ji ba ñëw, fa yakula min udhiyatihi, bu ñëwee dooga lekk ci am tabaskeem. Bu rayee ba noppi, ñenn ñi naan res, ndax xëñ na res bi li mu gaaw a ñor a tax, mais res ak leneen a ci, mais daal di nekk xar mi rek, xar res. Ala kulli xaal, loolu moom mooy as sunna, loolu la jublu ci walaysa zalik fi l adha. Mu teg ci wa yustahabu fi l iidayni an yamdiya fi tariqin wa yarji'a fi uxra. Kadalika soppees na ci jullig iid, moo xam korite la wala tabaski, mooy al iidayn, bu jaaree ci aw yoon dem julli ji, buy wàññeeku mu jaar weneen yoon, bu mu jaar ci même yoon. Loolu sunna la, maanaam lu ñu sopp la. Bu fekkee da ngaa jaar ci aw yoon dem julli ji, booy wàññeeku nga jël weneen yoon. Kadalika maanaam nga dox ak say tànk, bu dee fa ngay jullee soriwul, moom moo gën ngay war, ndax foofu yi la ji li si borom wax ne bis booba bisu feeñal shi'aar al islam la, jullit ñépp génn di dox ci mbedd yi, di takbiir, di feeñal li nga xam ne mooy symbole l'islam ak mbégte ci bis booba, ak di tudd Yàlla subhanahu wa ta'ala ak di ko kañ. Jullit ñi génn seen kër yi, sol lu taaru, di dox ci mbedd yi di kabbaar. Bu fekkee jullikaay ba soriwul, nga dox. Boo jaaree ci aw yoon dem julli ji ba wañam, nga jaar ci yeneen yoon. Bu defee yoon wa nga jaaroon, ñële seen foofu ci kàbbaar yeeg dundal loolu, nga defaat ko ci weneen yoon, nga defaat ko ci beneen yoon. Waaye loolu lépp sunna te romboon nañ ko ci baabul iidayn, bund ba mu façon ci al iidayn, masala bi romboon nañ ko foofu ak la say dalil. Kon daal ci ak tënk, mbokk jullit yi, lii la indi ci baabu zakati al fitr.
di li aju ci azakay muurum koor, te indi na ci lu ci ëpp ci ay àtteem. Ñu junj rek xëy na loo xam ne indiwu ko ci ak tënk, lu ci mel ni kan moo ko yeyoo. Wax nañ lan mooy àtteem, te mooy ne farata la ci képp kuy jullit. Waaye kan moo ko yeyoo foofu it bokk na ci li mu wuuteeg azaka bi ñu romb, muy azaka almal, zakatul mal, azakay alal. Borom bi tabaraka wa taala dafa lim juróom-ñetti sinf ne ñii ñoo ko yeyoo, muy azakay alal. Innama sadaqatu lil fuqara, balaa ja jeex ci Tawba. Bu dee azakay alal la, juróom-ñett ñooñu ñoo ko yeyoo. Kenn koo ko si jox si juróom-ñett yooyu dagan na. Waaye azakay muurum koor bokkul ak loola. Azakay muurum koor moom masakin yi rek ñoo ko yeyoo. Boroom xam-xam yi boole si alfuqara. Waaye xadis bi miskin la tudd, tu'ma lil masakin, tuhra lis saim min allaghwi warrafath wa tu'ma lil masakin. Maanaam mu junj ci xadis boobu xikma ak xereñte gi tax ñu yoonal lii di muurum koor. Mu ne tuhra lis saim, ak laab la, dafay laabal aji woor ji, min allaghwi warrafath, ci mboolem loo xam ne ay caaxaan la woon ak mbóosóor. Maanaam durant weeru koor, koor googu nga doon woor, du ñàkk ay rëcc-rëcc ak i ay manquement yoo xam ne def nga ko ci biir weeru koor wi, mu dem ba weer wi jeex, ñu yoonal sarax bii ne la génne ko mu laabal sa koor googu. Tuhra lis saim, muy laabal aji woor ji. Ñaareel bi mu ne tu'ma lil masakin, waaye mu nekkal aw ñam ñeel miskin yi. Ndax bis booba, comme ni ñee kazaalik ci beneen xadis, ughnuhum an su'al, fexe leen ba ñoom miskin yi ak way ñàkk yi bu ñu nekk di yittewoo di laaj ak yooyu, maanaam di tàllal ay loxo wala di laaj nit ñi. Fexe leen ñépp am lu leen doy bis booba, ñépp am aw ñam moo xam bis booba moom duñu nekk di laaj kenn. Kon loolu mooy xikma ji. Kon loolu mu wax foofu ci xadis boobu ne lil masakin, dafa wax ne miskin rek ñoo ko yeyoo. Ñi ci boole faqir mooy ne al faqir min baabi awla. Bu ñu nee miskin a ko yeyoo, faqir kon taxul ñuy wax, maanaam way ñàkk. Ndax miskin mooy koo xam ne amul lu ko doy, am na mais amul lu ko doy. Faqir moom mooy al mu'dam, mooy ki amul dara moom aslan, moom amul dara. Kon miskin a ko tane. Kon buñ nee miskin moo yeyoo azakay muurum koor, faqir waxi noppi. Kon ñaar ñooñu, kon mën nga wax ne ñaar ñooñu képp ñoom lañuy jox muurum koor, dee su ko jox keneen, dee su ko jox keneen. Beneen bi ci masail yu am solo ci bunt bi it mooy ne dañ ko war a génne ci ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digle, te mooy mu nekk aw ñam, taam. Taam, borom téere bi limal na la fii façon at'ima yi, moo xam ceeb la wala dugub la wala mboq la wala, waaye na nekk aw ñam lu nit ñi di dundee. Mu ngi ci xadiis Abi Saïd, na nekk taam. Noona lañ ko daan génnee ci jamono Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kadalika loolu la Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digle, ba tax na daganul nga di ko génne ci lu dul lool. Comme nga ko génne ci xaalis, nga gis ko la ne ñaata la ñuy génne, nga ne ko saa, mu ne waaw léegi kon bu fekkee ceeb la, te ma xool kilo ceeb li muy jar rek, ma jël xaalis bi jox ko ñi ma ko war a jox. Ñu ko déedéet, xaalis amoon na ci jamono Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye waxul kenn mu génn ko ci xaalis. Kadalika boroom ñetti ngir yépp dëppoo nañ, di Malik ak Ashafii ak Ahmad, ne daganu génne ko ci xaalis. Bala Imam Malik daan wax naan ku ko génne ci xaalis amoo azaka.
Laa tujzi la wax, laa tujzi. Waaye li yéeme mu nga fekk ñoo xam dañ naan dañuy ngiroo ngiru Maalik, bu mbir yu mel ni jotee ñoom daal lu yomb rek, maanaam na mu gën a yombe. Boo leen ne azakay murum koor waruñu ko génne ci xaalis, ñu ne am na ñu ko daganal ci boroom xam-xam ila axiri. Kon boroom ñetti ngir yëpp dëppoo nañ ne waruñu koo génne ci qiima, xaalis ak leneen lu dul xaalis. Exemple nga ne ah man de yor naa fi mbubb boo xam ne de mbubb mi de war naa jar 50 000, te mu ko jox mu jullee ko moom faqiir bi. Léegi bu ko defee kii bi azaka bi moom wàcc na. Mu ko déedéet, mbubb ak dàll ak xaalis ak yooyu si yem, taam lañ la wax, aw ñam, génneel aw ñam nga jox ko ñi nga ko war a jox. Kon loolu mooy li wér ci waxi boroom xam-xam. Kadalika suñu boroom xam-xam yi jamono, ñoom ñëpp consensus la si ñoom, boroom yu mag yi si jamono ji, ne nit ki waru koo génne ci xaalis. Waaye ànd ak loolu lépp da gis aw nit di fatwa naan ah mënees na koo génne ci xaalis ndax am nañu ko wax ci boroom xam. Bu fekkoon ne lu ñu wax ci diine rek ne dafa am wuute, ñu ne la am nañu ko wax ci boroom xam-xam yi rek, yow ngay dem di wëri lool, loolu dafa yóbbu nit ki ci az-zandaqa waliyadu billah. Comme ñu ko kenn ci boroom xam yi daan wax ne man tatabaa ruxas al ulama tazandaq. Yow daal masala bu jot rek nga ne ah am na wuute, man la diw wax la kooku mujj gi hawaa lay jaamu, jaamootul borom bi tabaraka wa taala. Man la sa diw wax daal, ah te pourtant xëj na diw moomu sax moom du woon delluwaayam, du woon delluwaayam. Moom fii Abu Hanifa la ci tànn, wala meneen masala ñëw mu ne ah la Shafii wax man mooma doy. Ah tatabu ruxas la yajuz. Man tatabaa ruxas al ulama tazandaq. Nee nañ képp koo am dafay topp yooyu noonu, lim lay yóbbu mooy nga génn ci diine waliyaadu billah. Ndax nee nañ ki dajale ruxas yëpp ijtamaa fihi char. Maanaam imagine koo xam ne moom daal mbir yi da siy tànn li ci seen mbiri àdduna, ñoom loolu duñ ko si def. Maanaam nit ki bu dee mbiru àddunaam saa su ne day xool li gën a jekk ak li gën a wóor mu koy def ci mbiri àddinaam, loolu lay def. Bu doon tabax fii ab bâtiment, dañ ko ah bu la neexee nga def fer de six de kii bi fondation bi moo gën a yomb, comme ni ma amee ay fer de 10 ak yeneen, ah defal ma six rek. Du ko def de, du ko def. Dama ma xoolal ma li gën a baax nga defaral ma ko. Waaye bu dee seen mbiru diine, bu dee azaka xoolal ma li gën a yomb, bu dee julli xoolal ma li gën a yomb, bu dee koor xoolal. Nee nañ ku topp loolu kon ijtama fihi char yaa axi. Kon loolu ci lii di azakay muurum koor na ko nit ñi bàyyi xel te tënku. Duñ naan la lii la ak lii, yow defal li wóor ak li gën a dal xel, te mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle, saxaaba yi daan ko defee noonu, as-salafu salih daan ko defee noonu. Looy wàcc di wàcc di wàcc di naan ma diw nee na ak diw nee na ak diw nee na, te lii diine la. Wallahu taala a'lam. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.